Boo may seet si réseau yi YouTube, foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci o dolil o yaa ngi kàddu o.
TikTok,
Boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci o.
Instagram, Facebook,
Ay nijaay, nijaay, bàyyil yàq der. Nijaay, de moo lu du kër Sukayna gii rek. Nijaay, ñëw fekk la nga teg di togg nii, ku fi romb rek ni xanaa kii jabaram ji jariñu ko dara, day xëy di dox rek jëkkëram ji di ko toggal.
Yow du loolu li ngay wax, du loolu. Man ba nga xëyee def sa ruus gu bëri gi laa waroon jëli, am na lu xew mais comprendre ma. Ma tëddee noonu ti science, xam nga man naan te la te xalaat noonu rek si laa dégg booy nekk sama ginnaaw palanteer bi, xam nga ñoom sama taatu palanteer bi la ñuy def seen grand place, fa la ñuy toog di wax. Si laa dégg ñuy wax c'est la Saint-Valentin ak rouge noir la nit ñi di sol. Waaw, ku nekk di bégal daal ki nga bëgg, affaire yooyu daal lañ ci wax. Si laa jëli nag yow sa rouge bi nga sol, signe nga ma def, mais man maa comprendre. Si laa xalaatee daal lan laa la war a bégalee, ma ni naa togg, su ma toggee di nga bég, loolu kese la.
Ay nijaay, nijaay, mag day def yi fu mag. Yére bi nga xamante ni Sukayna ma ko mayoon si xew binta mbubb bi ma sol ko léegi, ma ni naa dem këram ba mu gis ko xolam sedd. Man ne nijaay, feetuwuma benn feet te feet goo ngay wax sax man dama ko xamul ndax masuma kaa def.
Ah Astou Ndiaye, loolu du ma ko nangu. Waaw, parce que lii moom mënul nekk tombé, mënul nekk hasard. Waaw, nandite gi ngay bëgg doon bëgg ma def ngaaka laay dul nangu. Waaw, maa ngi ñu jógee dëkk ba te 15 ans yi ngi sëy. Waaw, xam naa la yow foo tulli rek xam naa am na lu tax. Waaw, surprise nga ma bëgg defal ba ñu ma anticiper ko. Waaw, surprise nga ma bëgg defal, xam naa la. Lii yëpp pour fête gi rek la, mais fête gi man du ma si des ginnaaw, du ma ko nangu. Waaw, du ma nangu di des ginnaaw si fête gi. Waaw, damay bokk si fête gi force comme ñëpp. Waaw, tey maay togg. Waaw, yow toogal rek, loo bëgg rek naa la ko defal tey.
Man moom jarul ngay togg, bu dee da nga bëgg ma bég rek, ba ma mayee xaalis rek ma bég. Man daa jarul togg, jarul fóot, jarul dara, man may ma xaalis rek, ba ma mayee xaalis rek ma kontaan.
Déedéet, fête gi du ay may xaalis. Fête gi affaire li nga doon def ma def ko. Waaw, wala ma may la ay chocolat, dégg naa xale yi di wax chocolat, dégg naa ko ay chocolat, ay bind si këyit, xaw ma looy bind joxe ko, ay téléphone. Waaw, ay cadeau daal loo xam daal li nga ko jox nit mu bett ko, waaye xaalis nag bokk si, parce que man aw ma xaalis. Waaw, tam ndekkul man kese maay def isaan yi man ma toggee, yow semaine bi yaa war a joxe dépense. Waaw, noonu la man it loolu la may bëggal man moom, boo joxe dépense semaine bi rek man ma bég.
Sa togg goo ngay togg nag bay boo nga arrêté ko te nga jóg ma toggal sama bopp, yow mënoo togg xam nga ni.
Yow bàyyil ti ma teg dil, bàyyil ti ma teg dil. Kër Sukayna nga demoon te xam naa ni Sukayna nandite la. Waaw, ndax us booy us bu nekkoon sama palanteer bi di wax Sukayna yaayam la, yaayam la Sukayna Géy. Boo may seet si réseau yi YouTube, foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci o dolil o yaa ngi kàddu o.
TikTok,
Boo may seet si réseau yi foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci o.
Instagram, Facebook,